Information.
Man yaakaar naa ni sama kàddu dama koy war a tàmbalee ci li préfet wax. Noo ngi rafetlu marche bi, ndax xañ na la waykat wa di wax, xale yi de ku leen juróon yërëm leen, waaye marché Ndoumbé Diop it commerçant ya fa nekk ku doon seen mbokk yërëm nga leen, ndax 6 at sa marché lakk nga toog ci mbedd wala nga wut ruq yóbbu fa sa bagage, ku ne xam na ni neexul ak li ñu waxal seen bopp ci ay jafe-jafe yi ñuy dund. Kon ku xam li ci nekk dana d'accord ci seen marché bi. Bi mu ci àndee ba noppi itam, bi nu ko rafetloo marché ba noppi itam nag, li ci am préfet wax na ko, leer na. Marché la boo xam ne jox nañ ñu ko, liggéey nañ ko ba mën naa wax ni caabi yaa ngi ci taabalu ministre, waaye mu am yokk wu ci war a ànd. Ni ko préfet waxee, am na barab boo xam ne bokkul woon ci fi lakk, ñu tudde woon ko cantine Cheikh Béthio. Ñu war cee yokk cantine Cheikh Béthio, war koo toj tabaxaat ko, war a def bouche de ay incendie, bu lakk amatee sapeur bu ñëwee am fu muy duyee ndox, ndox mu yàqu mi, ndoxum jën yeeg yenn mel am fu mu jaar génn marché bi ba du taa, ndox mi tawit am yoonam woo xam ne di caa war a jaar dem. Bi nu waxee loolu ba noppi, li nu bëgg a def mooy li préfet wax, te mooy li ngeen bëgg yéen, dégg naa li ngeen réclamé, moo ñu def bouche des incendies, defar ndox mu bon yoon mu dem. Ci loolu la ne. Ma di leen yëgal ni loolu noo ngi ci. Ajjuma ñun ak SDE ñoo nekk bañ julli tisbaar. SDE waxoon na ni altine dana yabal si foofu ay ndaw ngir ñu tàmbali liggéey bi. Altine nag man nekkuma fi woon, waaye dégg naa ni ñëw nañ fi talaata. Bu dee nga xam ni waa ONAS la, liggéey naa ak chef de service bi nekk Diourbel. Am na beneen entreprise boo xam ne moom laa war a ànd liggéey boobu. Ñëw na keroog samedi jóge Dakar, donte weekend la woon, ngir ñu war a liggéey, mu war a commencé. Loolu yi lépp ma def nag, ngeen yëg ni dama ko gàttandoo liggéey bi, ndax contrat bi nga xam ne moom laa war a jot ngir war a mën a seq ak nit ñi liggéey bi, jotaguma ci. Ordre de service bi jotaguma ci. Contrat bi bu fekkee signé nañu ko, tey lañu ko signé. Ah, yaakaar naa nag luñ bëgg a bëgg a liggéey, sunu taxawee gàttandu sunu contrat, contrat amagul, nu gàttandu tàmbalee liggéey. Kon ah kay, dara am na fi, ñu ngi def dara. Ànd na nag yéen daal ci seen bëgg-bëgg pour jox leen marché bi. Kenn nag mënu leen koo jox te bouche des incendies gisu leen ko fa. Kenn mënu leen koo jox te ndox mi amul fu mu jaar dem tuuru ji feneen. Loolu moom bu ñu waxantee dëgg te Yàlla tax, loolu foog nu def ko. Waaye nag noo ngi ci tàmbali nañ ko. Contrat bi, li ma yëg mooy ministre ci boppam moo ma yëgal ni tey la ñaata fan? Tey la 15. La 15 danañ ko signé. Gëm naa ne kon dañu ko signé tey. Bu ñu ko signé, su ma ci jotee da amatul dara lu may téye. Préparé naa terrain bi ci wàllu bouche des incendies ak ndox mi. Bu yeggee ba ngeen sanc nag, nu soog a attaqué cantine yi. Jërë ngeen jëf, nu ngi leen di sant di leen gërëm.
Information.